Ay ca doore ko nguurug Sénégal si Tribune yéene kaay, seen ak tële lan wane laa la wax nii, seen ak tële lan wane ci inondation bi. Taw mi mel ni kon kuy soog a door, gox yu sa bëri askan waa ngay xuus. Yéene kaay groupe des médias ni damay laaj dong ni damay laaj rek nag, ani 750 milliards yi ñu wax ne kon dépensé woon nañu ko ci mbënd mi ngir ak saafara wala saafara gu jur jàngoro lay niiru. Ay milliards yu ñu dépensé ngir jële fi inondation, waaye tous nag tey jii la ndox mi gën a bari kon ci gox yi. Tribune yéene kaay nii xanaa bu milliards yooyee deful effet, mesure yi ilimaanu jëwriñ ji war naa mën a def effet, mesure yi Amadou Ba jëloon warees naa mën a def effet xanaa, wala foofu du arrêt. L'Observateur ni ko rombal foofu du arrêt, mesure yooyee deful effet benn yoon. Soo ko weddee doxantul ba sa Touba, gaañaa ngay xuus laa la wax nii, seeni bagage mu ngay tëmb, la ñu dencoon nig dund kon nag ndox mi yóbbu na ko, foo jaar amatu fa, ndoxum taw mi fatt na fépp nag. Direct News ne kon damay laaj rek de, damay laaj mbaadu kon màggalug ren ji dana yomb. Direct News ne damay laaj rek de, aw laaj la bu ma samp. Sëriñ Bass Abdou Khadre daal dina koy tontu, nee na ko déet, bul tooñ de, yootul Vox Populi teg ca 24 heures gestul Alerte yéene kaay. Porte parole bu xalif bi neen loo leen wax nguur gi tooñ ko, engagement yi mu jëloon bu doon 100 de 92, maanaam 92 daanaka nag satisfaire na ko. Kon mbégte mi la nu am laa la wax ci gouvernement bi. Sécurité bi nee nañ daañ ci taxaw, 4500 policiers daañ ko fi andi, 2500 su ay gendarme daañ leen fi andi. Dispositif sanitaire bi nag ñu ne yemb na. Senelec ñu ne kàddu ya ñu yëkkati dalal na xel ya, yoon yu sa bari kon defaraat nañu ko. Serigne Bass Abdou Khadre nii su dee taw mi nag jàppale ne kon màggal gi moo tombeex nawet gi, kon faw mu taw. Li des kay mooy rek ñu gën a farlu, gën a farlu rek, waaye taw maam Yàlla gi yaakaar naa ne ku dul Yàlla mënu koo téye. Serigne Ousmane Mbacké ne ko wax nga dëgg nag, dëgg rek nga wax. Yootu l'info, Serigne Ousmane Mbacké mu nga cay xam ne nii farlu googee nag moom la ñu waroon gën a def ci liggéey bi, liggéey bi nga xam ne sumboon nañu ko, retard bi ñu ci nemmeeku bu ci amuloon jàppale ne kon ndoxum taw mi du toll fi mu toll ni fii ci diwaanu Touba. Ñu wax ko rek te dee, dama ne kon Touba laa la wax du inondé, nit ñi duñu xuus ka xuus jàll yegg Touba. Moo di Khalifa Sall. Yootu l'Enquête yéene kaay texte le mandat borom mottali yéene yi mu nga woon ca Touba ngir ziyaara laata màggal gi xalif général kullu murid Khalifa Sall moomee de. Xalif ba nee na ka doxalal, nitu jàmm nga, loolu la Sénégalais yëpp gis ci yow, te loolu daal dalal na xel ci yow. Foo fekk ak fitna yaa ngi say dox jàmm, di sa wax jàmm, ku la gis say bañ lay njëkk gis, say kàddu gis nañu da nga koy odd, woote woo fitna benn yoon. Kon Xalifa doxalal, ndax tiituñu si yow benn yoon, doxalal laa la wax, am nga sama ngërëm, am nga sama ñaan. 2 minutes pour lire l'essentiel ni lii xalif bi wax, ku mu dalul sa xel de kon sab xel dootul dal. Xalifa mbaadu kon xalif bi dafa taal say lamp, mbaadu 2024 gii yaa aye. Walf Quotidien nii aye googee de xëccoo ga bari na sa lool. Suñu politiciens yi fu mu nekk ni wàcc nañu si terrain bi. Idrissa Seck ndaama, Khalifa Sall borom moti yéene yi, Abdourahmane Diouf borom awale, Malick Gakou borom grand parti, Babacar Diop. Dama ne ñooñeex ña sa des fu mu nekk ni xuus nañu de, wàcc nañu si mbedd mi fekk jaaskan wi laa la wax nii, ña ngay buuxante ci ay tournée ak ay visite de proximité. Le Point Actu ne gaañaa ngay def lu Bougane Gueye Dany miin laa la wax nii, tournée nationale sa la dëkk. Bougane Gueye Dany ma sa jóg, moom rek mooy politicien bi gën a jige askan wi, buy neex moom la ñuy gis, muy naqadi moom la ñuy gis. Le Point Actu mooy wax de, nee na Bougane Gueye Dany mu ngay rëdd aw yoonam de. Abdou Khadir Sanogo ci yéene kaay bi nañu ko nangu rek, Bougane Gueye Dany mooy politicien bi gën a jige askan wi, politicien bi nga xam ne moo gën a miin dëkku kaw gi laa la wax nii, politicien boo xam ne nii mayul dara président Macky Sall, te loolee nag mën naa fay prix de, ah kay mën naa fay prix nag ci élection yi ñu dëgmal. Li ci des kay mooy Bougane Gueye Dany mi réussir campagne am. Mamadou Sy Albert daal di ko cay feelu, nee na su réussir campagne am boobee rek day am dara, dana def surprise daal wax ci présidentielle yi ñu dëgmal, ndax kat askan wi gën a jige gën a yey, te Bougane Gueye Dany mii la ñuy gis saa su ne seen pegg. Massa jóg xaarul ba campagne bi dikk mu doog a wàcc, waaye nag su dee électorat bu Ousmane Sonko la teg bët bi boo mu xam ne du yomb nag. Kon Gueye Dany doxalal, bul gestu, ndax jël électorat bu Ousmane Sonko bi yombul. La yombul kay, Le Quotidien yéene kaay nee na mooy plan B bu Pastef. Pastef boobee nga xam ne nguur gi daf koo tas. El Malick Ndiaye, Ayib Daffé ak Diallo Diop mii, dama ne kàddu yi méngoowul de, réeroo am na. Le Quotidien yéene kaay nee na El Malick Ndiaye mii ak Ayib Daffé nee nañu Diallo Diop la mu wax xamu ko, ñun wutuñu benn yoon plan B, nañu ko xamee noonu, benn plan la ñu am, mooy sunu A B C ba Z muy pros. Ñu xamee ko noonu nag mooy sunu candidat. Candidat bu Parti démocratique sénégalais, Sud Quotidien nee na mooy Karim Meïssa Wade. Coow topp na ko de, dama ne coow topp na ko ak bokkam ci élection yi wóoragul benn yoon, ndax coowal double nationalité bi faw nag mu tànn benn. Waaw, jël bu France teg ne rek nag yootu bu Sénégal fii nga xam ne fii lay déggee Fara Wade Ndiak Alkalima Samba, bu ko déggee rek fii ci réewum Sénégal la. Kon teg bu France war na koo mën a yomb jël bu Sénégal. Ña génne Sénégal kër ngir jéebaane président Macky Sall moo di waa F24, gannaaw Juan Branco ak Saïd Larifou. Réew mi Quotidien nee na waa F24 de yekk nañu lu mel ni xeme président Macky Sall sa ONU. Bureau bu Haut Commissariat des Nations Unies bu droits humains la ñu dem laaloo fëgg buntu ba dugg. Lépp lu ñu xamal président Macky Sall lu baax dañu ko jël denc yebbi si table ji nag, lépp lu ñu ko xamal si lu bon laa la wax nii. Tribune yéene kaay nii waa président Macky Sall moomee looy xaar, ani looy xaar ngir tànn sa candidat? Lii rekk moo ma yéem. Ba fii nag Benno Bokk Yaakaar amagul candidat. Habib ñaani xaar moom du ma ko def, man damaa pare, man ak samay militant dajale nañu ko lu toll si 1000 si ay signature, 1000 parrain laa la wax, di ay signature la ñu dajale, lépp mi ngi nii.
Ma téye xanaa kon duma pare. Le Point nii kii pare kay mi ngi Bambey. Daam Ngom lay wuyoo, le lion de Bambey. Xale baa ngi nii laa la wax. Waa Bambey nee nañu neexul ba neex, waaye Daam Ngom bi ma mu dikkee ci arène politique bi ba léegi yóbbu na mag ñëpp à la retraite. Màggeti politique yi nekkoon Bambey doon balballu foog na ñoo ko moom. Daam Ngom dafa dikk yóbbu leen à la retraite. Gars yi laaj ma lu ñu koy woowee. Xale yi nee nañu ko le lion de Bambey a ngi nii. Daam Ngom la ñu pare ne benn match final laa la wax ni sa Bambey la mu mobiliser amatul. Moom Daam Ngom, le lion de Bambey, leader politique la de, bokk ci mouvance présidentielle. Muy mag ña xale ya nee nañ ko yow rek la ñuy topp, yaay sunu yaakaaru ëllëg, Bambey yu ëllëg yow la de. Loo wax loolu la, foo nekk fa la ñu lay fekk. Bambey bu yees ak Daam Ngom, lii rek la ñu wax nag. Xale yi Bambey ñooy wax de, magi Bambey ñooy wax. Yootul Le Point, xale ya ña ngi say yóbbante kàddu président Macky Sall. Nee nañu ko boo bëggee dara Bambey gii de, jàppal ne buntu bi kenn rek la, muy Daam Ngom, le lion de Bambey. Moom rek la ñuy topp. Le Peuple Quotidien ne takk jóg, ñun màggal gi rek la ñuy topp laa la wax nii. Yéene kaay bi ne tey laa leen di wan a leex les prédécesseurs de Al Muntaha. Ah kay, nee na gannaaw Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké da ngay wàññi benn, Serigne Mouhamadou Moustapha, nga teg ñaar Cheikh Abdou Khadre Mbacké, imaamu imaam yi, ñett ñu ne Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké, le choix du disciple à la place d'un fils, ñeent nga ne Cheikh Abdou Ahad Mbacké, l'espoir de Serigne Touba. Kii lañ daan dàkkantaleex ñàkk caaxaan laa la wax nii. Cheikh Sidi Al Muxtaar Mbacké daa di dikk, daa di dajale këri diine yi laa la wax ni, ñëpp jubboo. Serigne Saliou Mbacké, kii mooy le soufi, yaakaaru ndaw ñi, nekkoon seen xarit. Mu lax El Hadji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké daa di dikk, moom ci boppam moo ubbil jal bi sët yi ba tey ji ñu dikk suñu xalif bu tedd bi laa la wax, Al Muntaxa, borom mbégte mi, xalif bi ci reeju neex ji, Serigne Muntaxa Mbacké. Ma yootu sunu làmb, maa nga ca làmba ja, Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine, Eumeu. Dama ne rendez-vous bi le 9 septembre lay doon, fan ci ca Gambie, face à face bu mastam lay doon, Tapha Tine, Eumeu Sène, Modou Lo, Ama Baldé. Non, waa Gambie am ngeen lu leen Sénégal ñeewe laa la wax, face à face bu mastam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.